Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak ñun ci Ali Imran TV, tabarakallahu, ñu ñëw wax leen rek wala yokkat leen. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a bokk ci jataay bi, maanaam da ngeen bëgg a abonné, da ngeen di bës ci cloche bi, maanaam fi ngeen di bës seen loxo. Su ngeen bësee cloche bi noppi, daal di def j'aime, te bu leen fàtte nag commentaire yi, ndax am na ci solo. Bu ko defee nu ànd ak yéen ci liggéey bi. Bu ko defee abonnement yi gën a bari, àdduna si yëpp ànd ci ak ñun. Loolu mooy doxal ak liggéey bi. Jërë ngeen jëf bi ànd bi ngeen ànd ak ñun. Yal na Yàlla sàmm leen te sàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV dellu si na jotaayam leen di defal mu tudd Siira, ngeen koy am benn samedi ci ñaar ci kàttanu Borom bi tabaaraka wa taala. Tey moo war nekk suñu fukkeelu jotaay ak juróom, fukkeelu jotaay bi ak ñeent. Ñu ngi tolloon ci tomb bu am solo ci dundu alayhi salaatu wasalaam, waaye dañ doon introduire ak a wane ni àdduna mel lu jiitu mu fii ñëw. Ci loolu lañ nekkoon, ni àdduna meloon lu jiitu mu fii ñëw, civilisation yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, lu tax mu ñëw indi badil, maanaam indi lu wuuteeg la fi nekkoon. Moo ndax lim indi ak li fi nekkoon yéen a ngi koy màndaxe? Su fekkee yéen a ngi koy màndaxe, da ngeen xam ne lim indi moo gën li fi nekkoon, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nun nag siira dañ koy jàng noonu rek, waaye buñ ko jàngee ginnaaw lim fi indi moo gën li fi nekkoon, penc mi dafa am nu muy doxe. Lim fi indiwut mi ngi fi, lim fi indi mi ngi fi. Léeg-léeg nga dem ci pencum jullit moo xam ne dañ naan lim fi indi nañ ko teg fee, lim fi indiwut nañ ko jéem a doxale sunum penc. Kon ñooñu léeg-léeg du ñu dégg siira, luñ dem dem ay gàmmoo ki màggale ki ziyaar, déggaguñu siira. Mooy lan? Li fi yonent bi indi ak lim fi fekk. Soo gisee nu doon jàng ci bind yi weesu yëpp, civilisation yi, loolu rek lay tekki. Mooy sallallahu alayhi wa sallam daa am lu mu fi fekk, waaye daa am lu mu indi. Léegi nag man ak yéen ñëpp na natt lim fi fekk ak lim indi. Lim fi fekk su jagoon, sunu borom naan tàmbalee ca, ndax jikko yim fi fekk tem jag, def ne ko sosal ci jikko yooya, mottali ko ba mat. Yeneen li nga xam ne daf ko fee fekk te jagut, moo indi lu ko jagal. Ba ñëw ci penc mel ni suñu réew mii di Sénégal, nga xam ne lim fi indi mi ngi fi, ñu koy tudde daara. Lim fi indiwut mi ngi fi, ñu koy tudde weneen tur. Léegi nag loolu mu fi indi ñu koy tuddee daara ak lim fi indiwut ñu koy tuddee école peut-être, su ñaar ñooñu àndoon penc mi dem. Bu amee kuy dem moom dong, daara ji dem. Waaye loolu fi ne boo demoon ci daara ji ne leen dem leen it, dem leen, boo moytuwul liñ lay indil ci projet de société, boo moytuwul mën naa ñàkk dëppoog société bi, ndax liñ maandu ak fas seeni loxo ci li nga xam ne moo nekk ci penc mi. Li ci penc mi it muy école, soo joxoon ne leen dox leen te ñoom tam, boo moytuwul diine ji loru ci. Su boobaa loolu déggagunu risalatuhu sallallahu alayhi wa sallam, déggagunu dawr bi mu fi am, déggagunu lim fi fekkoon démb. Mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam li mu indi, li mu indi ak ni mu mel, li mu indi ak ni mu mel, jalla jalaaluhu su ko neexoon mën naa yónni jenn waay ci menn mbooloo mu ñëw wax ak ñoom, wax ja defar leen ba yomal xiyam. Waaw, su ko neexoon noonu la koy def. Waaye jamono ju nekk mën naa yónni nadir, jamono ju nekk mën naa yónni mursid. Nadir mooy kii gis nit ñi ne leen fi ngeen jëm du foofu. Mursid mooy Kii ànd ak nit ne leen kaay leen ñu dem fii la. Sallallahu alayhi wa sallam, waa murshiduuna yi wala anuzur, waaw, ñaar yooyu yëpp bu ci nekk mi ngi ci penc mi, penc mi di ko doxal, ndax penc mënuñoo ñàkk anuzur, mënuñoo ñàkk murshiduuna. Waaye léeg-léeg ñoom ci seen bopp ñoo dul xam ñaar ñooñu seen taxawaay ci penc. An-nadhir mooy kii xupp nit ñi balaa ñuy jàll fu ñu war te jàll. Mursid moo leen teg ci yoon ne leen dem leen. Waaw, mursid moo leen teg ci yoon ne leen dem leen. Ci ngeen dégg sax daayira bu tudd al mustarshiduuna, muy ñay góor, wal mustarshidaati, ñay jigéen. Bu ñu nekk, bu ñu dindee siin gi nag ak taa gi, daal di ne mursid. Mursid mooy sëriñ bi nga xam ne mooy taraas yoon woowu, gaa yi di ci jaar ak moom, tabarakallahu. Yàlla na Yàlla sàmm leen te soqali ko bu baax a baax a baax. Mbokk yi, kon mursid moomu wala nadir moomu, ruq bu nekk Yàlla yónni leen fa, yónni leen fa, ñu dem ca ruq ba wax ak waa ruq ba, ñi la nekk ca ruq ba le di wax ak ñoom, muy yónni ñu mel noonu, yoo xam ne ay mbooloo lañu. Boroom xam-xam yaa ngi koy lim ci ay junni, waaw, ay junni ak lu topp, nga xam ne Yàlla daf leen yónni ci yónent yi, ñu nekk ay murshiduuna. Waaw, ñu nekk ay murshiduuna. Waaw, sunu borom di leen yebal. Mursid nag day fekk koo xam ne, par exemple, tey ci wàllu dëkk bi mu taw ba sebët, wala dëkk bi ni mu daan amee embouteillage, ni mu ko am sax ba tey, xam naa ne tëcc am ku jàpp ci sa loxo ne la kaañ dem. Kooku ne la kaañ dem, mursid la ci yow. Kooku ne la kaañ dem, mursid la ci yow, wala raait la ci yow. Mursid moom mën na laa wax ne gis nga yoon wii, mu ne la, nga ne ko xaa, mu ne ci ngay jaar, nii nga ciy jaare, boo demee arrêt sàngam ca ngay wàcc. Waaw, soo dee seetlu ñuy dem bitim réew, léeg-léeg ñu dugal la train, wax la fi ngay wàcc, nga wàcc fekk la ñu taxaw. Tey damay jóge fu ñu tuddee Brescia, bëgg a dem fu ñuy wax Trieste, nga xam ne 3 waxtu danaa ko am wala 4 ci train bi, mbaa lu ko ëpp sax léeg-léeg. Waaye ka may dem ca moom muy Jamil Gueye, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, ak soxna sa Ami Ndaw, bu mu ñëwee dama leen di fekk ci arrêt biñ ne moon na nga fa wàcc, foofa laay agsi rek fekk leen ñu taxaw. Àdduna mursidoon yi loolu moo fi nekk seen liggéey. Bu ñu leen dégloo, daañ mën a jël train, romb ay gaar, romb ay arrêt, wàcc fi ñu war a wàcc. Buñ leen dégluwut sànku, buñ leen dégluwut sànku. Ndax réew yu mel noonu, boo fa jógoon tey jëm Trieste, am na foo xam ne boo fa wàccee, boo muytul mën ngaa réer. Te boo réeroon foofa te gisoo ku la gindi, gisal la day yomb. Waaw, summun bukmun umyun fahum laa yarji'un, ca Alxuraan ja. Moo tax mursid ak raait, ñoom ñaar ku ci nekk dafa am rôle booy joué ci penc mi. Ku ci nekk it da nga am ku lay soxla. Am na koo xam ne kii âge bi mu toll raait lay soxla, mu am koo xam ne âge bi mu toll mursid lay soxla. Ki toll ci âge bi nga xam ne mursid lay soxla mooy ki nga xam ne su jógee, buñ ko wanee aw yoon, moom dana ca mën a doxal boppam, kott kott, yoll yoll, ba baa muy àgg fa nga xam ne fa la jëm. Waaye su fekkee ne xale la, raait lay soxla, mooy koo xam ne ki day ànd ak moom, ŋàbb ci loxoom, jàpp ko ñuy dem. Àdduna daa tolloon foo xam ne doomu aadama ci âge boobu la tolloon, maanaam penc mi moo tolloon noonu. Ginnaaw penc mi moo tolloon noonu nag, noonu rek la penc mi di doxe ba baa muy agsi fi nga xam ne fi la ñu jëm ñun ñëpp ci wàll woowu, muy Mursid wala raid. Raid bi mooy li soxla, li xale di soxla, mursid bi mooy li mag di soxla. Mbokk yi, benn bi ndëng noonu ci siira nekkoon suñu jotaayu 15. Jaajëfal nañ leen, jéggalu nañ leen, ñaan jàmm ci penc meeg penc yi ko wër. Bu ngeen ñu toppee, incha Allah, samedi bii di ñëw ba ca tege, danañ indi beneen bind bu bees boo xam ne mooy fukkeelu jotaay bi ak juróom benn. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak ñun ci Ali Imran TV, tabarakallahu, ñu ñëw wax leen rek wala yokkal leen. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a bokk ci jataay bi, maanaam da ngeen bëgg a abonné, da ngeen di bës ci cloche bi, maanaam fi ngeen di bës seen loxo. Su ngeen bësee cloche bi noppi, daal di def j'aime, te bu leen fàtte nag commentaire yi, ndax am na ci solo. Bu ko defee nu ànd ak yéen ci liggéey bi, bu ko defee abonnement yi gën a bari, adduna si yëpp ànd ci ak ñun. Loolu mooy doxal ak liggéey bi. Jërë ngeen jëf bi ànd bi ngeen ànd ak ñun. Yàlla Yàlla sàmm leen te sàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.